Man damay dem de.
Kenn du la fa jiitu, demal.
Léegi Baye Cheikh, ñu waxtaanee coow loo xam ne mu ngi lëmbee monde sportif bi, mooy dañu jàpp ay dirigeants Jeanne d'Arc bu Dakar. Ancien président ba ma nga kaso fu ñu toll nii.
Ah bon.
Lu ñu koy tuumal mooy dafa jaay suuf soo xam ne Jeanne d'Arc moo ko moomoon. Lu teg milliard ak lu teg 300 millions.
Waaw.
Ba noppi Koom yi dañu ko jël daal dugal ko ci ay bagages, signé ko ci ay tur nit ba mu naax saay.
Potolo. Ah.
Léegi nag am ñu ko yëg, porté leen plainte fu ñu toll nii. Tax ñu daal di seeti un avocat boo xam ne aussi c'est un homme du milieu. Bokk na ci Ligue de Thiès.
Il est avocat en même temps, il est en même temps Sportif quoi.
avocat. Ma ni ko Pape Sidi, lan mooy le profil d'un bon dirigeant? Un bon dirigeant nan la war a mel, nan la war a amee ay relation ak xaalis, nan la war a gérer alalu mbooloo. En tant que avocat, mu simi casquette sportif bi, tontu ma en tant que avocat ci li mu jàng ci éthique ak déontologie. Parce que aussi àdduna looy def te amuloo éthique ak déontologie doo dem. Bu ñu koy wax ci terme tubaab dafay xaw a nekk lu technique.
Compliqué.
Mais éthique ak déontologie mooy ngor ak jom.
Dëgg la.
Li ngor nangu ak lu mu nanguwul, li jom nangu ak lu mu nanguwul. Ci lépp nag.
Dëgg la.
Ba ci sax jaay gerte caaf.
Ah yow tamit.
War dafa am war a éthique ak déontologie.
Moo tax Moo tax ñuy faral di la wax naan ngor sax moo fi jiitu diine.
Waaw kay, ma nga noonu. Donc Du ko maye.
Lu ngor mayewul rek diine du ko maye. Donc ngor moo fi jiitu sax diine.
Mu ngi noonu. Donc ñu déglu Pape Sidi.
Dama leen doon dolli rek.
Maître Pape Sidi Lo vraiment waxtaan lu mu wax. Lu mu wax lu am solo la. Bu ko dirigeant yëpp jàppoon, foog naa ne benn problème am ci Sénégal. Parce que c'est pas la première fois ñu gis ay dirigeants ñu leen di dugal ci kaso bi parce que dañ jël xaalisu jàmbur.
Et voilà, bu dee bu ñu ko dégluwee dinañu am solution ci yenn.
Voilà, bu dee dañ am solution.
Ayca.
Maître Pape Sidi Lo.
Sa bopp cër. Dirigeant warul yor xaalis di ko dugal ci poche, di ko génnee, di ko teg ci marché bi. Loolu day indi laamisoo ci xelu nit ñi, day indi jiixe jaaxa ci xelu nit ñi, te daf lay tere nga liggéey sa liggéey comme ni nga ko war a liggéey. Boo bëggee liggéey ci club boo xam ne da nga bëgg club bi dal, am jàmm, kenn du jiiñ kenn, kenn du yaakaar ni kenn def na fi luj mbët, xaw ma nu ñu koy waxee ci wolof. Dañuy def xaalis bi ci compte, compte bi di fay ay personnes morales, maanaam ñi nga xam ne am na lu ñu warloo ci xaalis ak club bi, compte bi jël fay leen. Loolu na club di doxee, day tax club bi dal, club bi am jàmm et puis ñu respecte dirigeant yëpp. Football professionnel loolu ci problème am la bokk, parce que amul benn règlement boo xam ne dafay imposer club bi ni mu war a yoree xaalisam. Looloo tax li ñu naan direction nationale de contrôle et de gestion war a gérer vie club yi, dañ ko war a gaaw taxawal. Suñ ko taxawalee dinañ wax dirigeant ban moo war a laal xaalis, nu mu ko war a laalee ak fan la war a rendre compte, pour que ëllëg koo xam ne aussi war nga yor signature wala war a génnee xaalis wala war a gérer xaalisu club, ñu xam nan nga koy yoree ak boo paree lan ngay rendre compte. Mais malheureusement amul. Football bu bëgg jëm kanam dafay teg ay charte ci mbirum gérer xaalis, day régler problème yu bari. Xam nga Sénégal moom léegi bon, ko ëpp jot yaay dirigeant. Boo ñëwee sax commencé làkk tubaab bu jub, ñu ne way déroulé r daf ñuy jaay tubaab, daf ñuy jaay lii. Soo demee ñu formé la, nga ñëw ne nii la ñu war a doxalee football bi, ñu teg la toor wala dëkkal la foo dëkkul. Loolu tax football Sénégal metti. Mais bon, li nga xam ne mooy profil du dirigeant dañ ko war a teg sur la table pour xool kan moo war a jiite, kan moo war a jiite. Pour nga jiite nag, foog nga jàngi tàggat sa bopp pour mën a yor club, maanaam management des associations, il faut nga xam ko. Aussi il faut nga dem ñu tàggat la ci nan la ñuy yoree club professionnel, parce que ñu bëri dañuy wax club professionnel neex naa yor, neexu la yor. Looy jàngale di ko tari wala ngay jéemantu di juum di jóg di daanu.
Voilà, defe naa moom li mu wax am na solo ah.
Am na solo.
Am na solo. Donc dirigeant yi war nañ ci bàyyi xel.
Da nga war a set loxo.
Voilà.
Buñ la wóoloo ba dénk la, da nga war a am noo sàmmante ko alalu mbooloo bi. Bu ci sa alal dugatul, alalu gars yi waratu génn dugg sa gaf.
Déedéet.
Loolu rafetul.
Te alalu jàmbur bala sant.
Waaw, te gor xajul ci gàcc.
Voilà.
Waaw, mu ngi noonu. Léegi ñu wax tam ni Baye Cheikh, tey si guddi am na benn cérémonie bu ñuy amal di ko jagleel les meilleurs sportifs footballeurs africains.
Ak lan? C'est bien.
Suñu confrère Aliou Goloko moo ko organisé fii ci Ndakaaru. Ñu ne dinañ ci xaar Samuel, waaw, Aliou Goloko.
Journaliste bu mag moom, Un grand
Man je me rappelle bi may soog a door en 2006, ma première expérience internationale.
C'est bien.
Il a été là di ma woon yoon yi.
Ouais, nous autres on entend son nom et tout.
Donc moo xewle.
ci ñu mag ñi, c'est bien.
Ñu ngi xaar ay Eto'o, ñu ngi xaar de grands noms, ay Seydou Keita du Mali, Les frères Touré ak ñeneen.
C'est bien.
Dinañu récompenser ñi nga xam ñooy les sportifs africains yi nekk en activité ak ñi nga xam ne jot nañoo toj Afrique ba noppi.
C'est bien.
Comme ay Jay-Jay Okocha.
Ñu yàgg ñi quoi.
Ñu yàgg ñi. Dinañu woo tam ay artistes sénégalais ñu ñëw pour bégal public bi.
Ok.
Soirée bu nar a ala doome.
Ay ñoom kii George Weah.
George Weah.
George Weah, il est devenu ambassadeur.
Il était candidat il faisait de la politique, je pense, quelque chose comme ça.
à la présidentielle. Oui.
Présidentielle.
Il y a eu Makanaki aussi.
Makanaki, il est fële.
Cotonou, je pense.
Non, au Cameroun.
Bénin,
Au Cameroun.
Abedi Pelé.
Il a une école de football bu mag a mag Accra.
Waaye yow, Njëfi tam fu ngeen koy dégg?
Puis Njëfi moom gisatuma ko, gisatuma ko moom.
Fay, Njëfi fay.
Waaw.
Xamoon nañu dina fay.
Puis Njëfi.
Li mu duut suñu équipe bi.
Lim ñu woon.
Non mais Njëfi, man dama am l'impression que da leen doon tiital su ñëwee ak kanam bi, da ngay tiit de ce fait da nga koy bàyyi.
Mooy loolu. Donc il y aura de grands noms.
De grands noms ak Emmanuel Adebayor aussi.
Adebayor il sera
Dina ci ñëw, ñu si woo aussi tout le monde sportif. Parce que le sport, c'est une famille. Balaa nga koy xam nga am dëj wala nga am ngénte. Balaa seen mbokk di ñëw, ñi ngay daje stade ñooy njëkk ñëw.
C'est bien.
Di jeexal rek ci Nuit africaine des arts martiaux, jàpp nañ ko le 23 mai.
Ah, le 23.
Fii ci Ndakaaru. Dinañu dajale centre yi def arts martiaux yëpp, toutes disciplines confondues. Ñu daje di jaale tam waa stade Demba Diop. Parce que dañu fa dem dimanche. Y a un vieux boo xam ne moo doon gérer la toilette bi ne sous la tribune officielle. Il avait rien. Ñu dem toog, il faisait son travail correctement, di nettoyer l'entrée, entretenir la toilette et tout. Ñu ñëw lundi après-midi, ñu ne ñu décédé na.
Waaw, ndogalu Yàlla.
Ndogalu Yàlla la. Donc nu si jaale ñëpp ñi nga xam ñooy nekk stade Demba Diop ak waa ligue bi. Ba pare di sàkk aussi ñi nga xam ñooy dem stade ba. Am na kees gu nu fa teg pour daal dajale lu nu jox njabootam. 100 francs baax na, 1000 baax na, 10 000 baax na. Lu waaye am na nga joxe pour nu mun dem yóbbul ko njabootam fa ñu daan nekkal samedi ak dimanche bu nekk, yóbbul ko njaboot gi mu nekk suñu jaxal.
D'accord.
Pam pararam pam.
Pam pam.